Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, seen émission Jotaay Alquran tey dañoo ñëwaat ci bees tàq, macha Allah, comme niñ leen ko waxe woon ci koor gi. Gis ngeen ni mu takkar naa si woon, nit ñi doon ko suivre bu baax a baax a baax. Te nag dañoo dalal suñ ustaaz boo xamante ni bii, macha Allah, ustaazu ndaw yi, ustaaz yi nga xamante ni bii moo ndaw yëpp war nañ ko jox nopp, mooy ustaaz Mor Talla. Salaamaaleykum yaa ustaaz.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Oustaz Amar, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Di rafetlu kàddu yi, am na solo, Yàlla na Yàlla barkeel.
Amiin, amiin.
Di kontaan loolu tamit ci dalal bi nga ñu dalal fii, incha Allah rabbi.
Amiin.
Ñu war a def ay jotaay yoo xamante ne ni ci Alquranu Karim lay doon, incha Allah rabbi.
Incha Allah. Waaw, mi ngi noonu. Comme actualité diine, chaque jour dañ koy wax, ñun suñ actualité lépp day jëm ci diine. Dañuy waxtaane loo xamante ni bii nit ñi moom la ñuy ngurum ngurumee ci suuf. Maanaam ñi nga xamante ni bii sax xamuñu ci dara, dañ ciy wax ba ci xaabaabal te xamuñu dañ cey wax. Ñu gis ni temps yi ñu ngi ci ay actualité yoo xamante ni bii ñu ngi koy traversé, mais nit ñi dëgg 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 xamuñu histoire yooyu la ko waraloon. Ndax boo xoolee biñ jugee, biñ jub see ci Tabaski bi, waxtaanoon nañ ci lan moo waral ñuy Tabaski ak lan moo waraloon ñu naroon a rend ki nga xamante ni bii mooy Ismaïl. Ndax ndigal loolu Ismaïl dafa waroon a ñëw rek nangu ko, wala Yàlla moo def ca xel ma pour force mu nangu ko? Yooyu yëpp waxtaane woon nañ ko. Mais tey nag dañu toll ci benn actualité boo xamante ni bii moo lëmbe réew mi. Donte ni sax boo ciy wax man nga may buzz ñi nga xamante ni bii ñoo koy def, mais tamit bu fekkee dafa xaw a laal diine ba ka cay wax di ci tudd ay yonent, dafa jara leeral nag ñu wax ni histoire boobu ak xissa ba fan la jugee ak yooyu. Wax tey ñëw pour wax ci yonent Yàlla Moussa, Firawna ak wàllum xar géej ga, donte ne am nañu fi taxaw naan dañuy randale ay géej ak xar ay géej, genre yooyu noonu. Loolu daal lañ ñëwoon pour waxtaane ko, yaa oustaz.
Macha Allah, Cheikh Amar, dama lay jaajëfal. Da nga am lu am solo loo wax ci commencement waxtaan wi. Nee nga am na tomb yoo xamante ni sax boo ci waxee da ngay may buzz Ña koy def.
ña koy def. Dëgg la.
Waaye nag ñooñee nga xamante ni dañuy wut buzz, bu fekkee la ñu laal dafa laal Alxuraan, mbaa mu laal njàngale yonente bi, mbaa mu laal suñu diine, bu boobaa ñi jàng dañoo war a wax.
Wallaahi.
Waaw, loolu moo tax kon dama lay gën a appuyer ci li nga wax ni mbir mii dañ cee war a wax.
Dëgg la.
Waaye nag nga ñëwee ci beneen anam, moo ñu jàngal nit ñi, xamal leen kan mooy Moussa ak lan mooy xisaam.
C'est ça.
Xissa la yoo xamante ne nii nag, muy ay histoire yoo xamante ne nii bu ñu delloo ci ay téere mën naa am ñu réer. Waaw, parce que ci ay jamono yu yàgg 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 la amoon. Pour xamal rek xissatu yonent Yàlla Moussa, ñu bari dañoo yaakaar ne yàggut. Moussa moo fi jiitu ay Suleymaan yi ngay dégg, ay yonent Yàlla Daawud.
Allahu akbar.
Yonent yooyu yëpp Moussa moo leen fi jiitu.
Moo leen fi jiitu.
Ay at, yaa ngi dégg. Ay Suleymaan, ay Daawud, ñëpp ginnaaw Moussa lañ ñëw.
Ñu soog a
Léegi Moussa moomee, Yàlla moo ñu ci wax ci Alxuraan lu doy sëkk. Moo tax incha Allahu rabbi, Moussa xajul ci benn jotaay.
Wallaahi.
Koo xamante ne nii moom la Yàlla ëpp lu mu tudd ci Alxuraan.
Ci Alxuraan.
136 fois.
Allahu akbar.
136 fois Yàlla tudd na ko turu yonent Yàlla Moussa ci Alxuraan.
Allah.
Dégg naa sax ñu wax ni seen Tuubaa daana wax naan: kaadal quraanu an yakuna musawiyan. Nee na xaw tuuti Alxuraan lépp nekk Moussa.
Allahu akbar. Moussa, Allahu akbar.
Nekk Moussa. Kon kooku jotaayam xajul ci benn jotaay, xajul ci benn waxtu. Waaye ci tënk rek, insha Allahu tabaraka wa taala, ñu am loo xam te ne moom lañ ci ñëw.
Dinañ ko Moom lañ ciy tënk.
Dellu ko ci Alquran. Duñ ci dellu ci benn téere, ndax téere yi histoire dafa yàgg.
Dëgg la.
Dafa am ay woroo ak yu ni mel. Moo tax ci Alquran la ñuy dellu, ci saar wu ñuy wax Sootul Qasas, insha Allah tabaraka wa taala. Bu ko defee ñu daal di jàngat naka la Yàlla subhanahu wa taala commencé saar wi ak lan la ñu Yàlla subhanahu wa taala nettali. Ci tënk, ñu tënkal leen kan mooy yonent Yàlla Moussa.
Waaw, ci tënk ñu tënkal leen kan mooy yonent Yàlla Moussa. Lépp nag dañ koy def pour ñiy seetaan te seen jàng soriwul, ñuy dégg yu mel nii.
Dëgg la.
Parce que buñ déggee waajooji di wax sax, day wax bay wax ni li Yàlla mooy li Moussa nam xare woon géej ga. Man chaque jour dama koy wax, man leen Moussa xarul géej, Yàlla moo xar géej.
Dëgg la.
Ndax Yàlla bu ne idrib bi asaakal bahr, tànk Moussa mi ngi doon xaar ba waa Israël di ko wax naan ko nan la ñuy def ba jéggi fii. Xam nga kon moom bu amoon xam bu kii yoon man am kattan gi day ñëw rek xar géej gi dem yoonam.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais da doon xaal ndigalu Yàlla suñu borom. Ndigal loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon xaar ba ko Yàlla di wax ni uzina lillazina yuqaataluuna bi annahum zulimu, ba pare di ko waxaat, di ko fàttali ni leen man maa leen jàppale keroog ba ngeen di def xare Badar, yebal ay malaaka. Kon ndigal loolu ñoom ñëpp ñoom la.
Dëgg la.
Léegi oustaz, dañuy xuus Directement ci waxtaan bi, xissa Moussa alayhi salaam.
Qissatu Moussa. Léegi ci tënk, Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo nettali yonent Yàlla Moussa. Léegi pour ñu tëb rek egg ci Moussa mënta nekk, il faut ñu am ci kuñ jaar, muy Firawna.
Firawna.
Dafa amoon buur bu bon bu nekkoon ci jamono, muy Firawna. Mu nekkoon président boo xamante ne nii dafa ragaloon a wàcc. Mandat am jeex na. Gars yi xamal ko ne ko sa mandat, ki ko war a daaneel, ki ko war a jeexal, ren lay judd.
Kon forcé mandat yàgg na fi daal.
Yàgg na fi, yàgg na fi. Moo tax président boo gis muy bëgg a forcer mandat rek, xamal ne am na jenn jikko ju sew ju mu bokk ak Firawna.
Wallaahi. Wallaahi ndeysaan.
Yaa ngi gis Firawna ba pare dafa am ñu koy jàppale. En général boo gisee kuy forcer mandat, ñii ma la bëgg a wax ñoo koy jàppale. Di nga gis ki nga xamante ne nii moom moo di soldat yi, armée bi, mën na am ñu la ci jàppale la. Say ministre.
Wala say conseil sax.
Wala say conseil, maa ngi ciy ñëw. Wala say conseil, wala say ministre. Ñii ñoo gën a mën a yàq am réew. Wala borom alal yi nekk ci réew mi, seeni business di dox. Ñooñu duñ la nangoo wax dëgg. Da ngay gis ñoom tamit dañu nekk ci réew mi.
Allahu akbar.
Ñoom seeni business mu ngi dox parce que président bii fi toog, moom fayeeku leen impôt. Ñooñu dañu xaritoo ak moom. Même buy wax ci waxi troisième mandat, même buy wax ci waxi toog sax, dañ koy gën a appuyer, dañ koy jàppale.
Parce que c'est intérêt personnel mi ngi ci.
Léegi loolu nan laa la koy génnele ci saar wi nga xamante ne moom moo di suratul Qasas.
Qasas, Allah.
Xoola Firawna. Inna Firawna ala fil ard wa jaala ahlaha shi'an.
Shi'an.
Yastad'ifu taifatan minhum yudabbihu abnaahum wa yastahyi nisaahum innahu kaana minal mufsidin.
Mufsidin. Allahu akbar.
Waaye xoola boo demaatee ci aaya ci kanam, wa numakkina lahum wa nuriya Firawna wa Haamaana, muy ministre yi, wa junuudahuma, armée bi, minhum ma kaanu yaxdaruun.
fil ard wa nuriya Allahu akbar. Allahu
Lan lañ doon daw? Mooy état bu jeex. Dañ dem seen mandat wa jeex, ñu war a dem, ñu bañ ni duñ dem. Ah, Yàlla yabal yonent Yàlla Moussa nag. Borom alal yi ma la wax ni ñoom it dañuy jàppale président bu bon ci am réew parce que dootuñu fay impôt, dañuy yàq am réew. Yàlla dem ba ci jeexintalu saar wa, mu daan ñu indil benn waay boo xamante ne nii moom ci population bi la bokkoon, Qaaruun. Gis nga ci jeexintalu Qasas, inna Qaaruuna kaana min qawmi Moussa fa bagaa alayhim. Gis nga moom yéen, moom ki nga xamante ne moom moo di Qaaruun, moom it Yàlla daal di koy alak. Kon Yàlla buy ñëw ak alkandeem, day alak Firawna, alak soldaar ya, alak ministre ya muy Haamaan ak ñëpp ñu toppoon ci ginnaawam, ak képp kuy bëgg a jàppale bépp njiitum réew moo xamante ne dafa bañ ñu du dem. Kon Beneen bi mooy jikkooy président bu bon.
Allahu akbar.
Mën nañ koo xool ci Firawna. Mooy lan? Dafay néewal doole ak population di dóor. Ku wax ñu dóor.
Di leen bunduxataal.
Ku wax ñu tëj, di leen bundu Waaw, di leen xiifloo.
Di leen xiifloo. Allahu akbar.
Yooyu yëpp Yudabbihu abnaahum wa yastahyi Nisaahum.
nisaahum.
Lan moo tax yudabbihu abnaahum wa yastahyi nisaahum? Benn, waxoon nañ ko ne ko kii daaneel nguur gi ren lay juddu, góor lay doon. Mu commencé rendi. Ñaareel bi, lan moo tax daawul rey jigéen ñi? Wa yastahyi nisaahum. Jigéen dafa nekk koo xamante ne ni Yàlla daf koo bind al toppe. Gis nga jigéen tey jii bu amee jëkkër, bu jëkkër ji nekkee murid rek mu nekk murid, bu nekkee tijaan mu nekk tijaan, bu nekkee ibaadu léegi mën naa changer.
Yow daal la nga doon rek.
Jigéen Jigéen Mu sant mu ne leen Diop la sant.
Bay dem sax bay wuyoo sa sant. Boo santee Diop, waaw. Madame Diop, Waaw.
Jigéen noonu la ko Yàlla mooñee. Moo tax Firawna, képp koo xamante ni ci biir population bi da ko doon jéem a xeex rek, da lay éliminer.
Da lay éliminer.
Mais jël jigéen ñooñu daal leen di dundal, yóbbu leen ci kaawam. Su ko defee jigéen ñooñu bu ñu seesee foofu am fa ay doom, doom yooyu bu ñu màggee topp Firawna. Politique la woon.
Stratégie la.
Stratégie la woon. Léegi nag Moussa juddu.
Allahu akbar.
Moussa bi mu juddoo, mu ngi juddoo ci côté bi nga xamante ne nii ñooñu la ñuy dóor guddeeg bëccëg, suba ak ngoon.
Kon Moussa juddoowul ci jigéen yële.
Juddoowul ci, non, ci jigéen ñooñu la juddoo. Mooy ci jigéen ñi nga xamante ne nii sax ñoom tekkiwuñu dara ci dëkk bi. Masala noonu laa ko mën a waxee.
Waaw.
Ci ñi nga xamante ne dañ leen di dóor, di leen bundu xatal. Ñooñu xatal leen ci dëkk bi. Fa la Moussa juddoo. Léegi Moussa su màggee woon foofa, moom it day wayadi, day ragal. Comme ragal gi nga xamante ne ñoom lañ minimiser gars yi nekk ci société bi te ànduñu ak Firawna. Boo xoolee njibarkat ya, ba ñu ñëwee ca sànni jaan ya, li ñu njëkk a wax Moussa mooy da li ñu njëkk a wax Firawna mooy: a inna lanaa la ajran in kunna nahnul ghalibin.
Allahu
Qaala naam innakum idan la min al muqarrabin. Léegi dañu di jële ci situation yi ngeen nekkoon, indi leen ci yeneen situation. Moo tax gars yi loolu lañ njëkk a réglé. Léegi Moussa bu màggee woon foofa, moom it kasaalika, ñu baal ma ci baat bi, Moussa day nekk ku ragal.
Ku yambar, waaw.
Ku yambar, koo xamante ne day ragal ay dóor. Moo tax bi mu juddoo, Yàlla def, Yàlla ci ay pexeem, mën nañ ko waxee ci ay pexe Yàlla, Moussa màggee ci biir palais ba ca ñuy dóore.
Allahu
Pour bu ko defee du ragal. Sirru boobu moo tax Moussa màggee ci biir palais ba. Waaw Kay, bokkul ci ñi ragal nag.
Allahu akbar.
Looloo waral ñu gis tamit ba mu génnee mu fekk ñaar ñuy xeex. Gaa yi dóoraate, di nappaate, di dóor kenn ko xamante ne moom ci cosaanam fa la juddoo, moom Moussa. Looloo waraloon mu ñëw di atte, Far dóor waaja.
Far mu dee.
Gis nga, fa qadaa alayhi, waaja daal di faatu.
Allahu akbar.
Mu daal di koy rey. Ci noonu la dawee moom yonent Yàlla Moussa, daal di génn fi nga xamante ne moom moo di Égypte. Dem ñu koy wër. Ci la dem nag ba fekk benn dëkk bu ñuy wax Madiyana. Foofu maam lu ma fa leeral. Ñu bari dañoo yaakaar ne yonent Yàlla Shuayb la Moussa dajaloon. Du yonent Yàlla Shuayb.
Ah, du moom.
Dadi rek dëkk boobu moo tudd Madiyana. Ñaata dëkk fii Sénégal moo tudd Touba?
Bari na.
Touba kan? Yaa ngi dégg Touba na neen Touba Touba ju mag ji xam nañ ko.
Touba Njaareem.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Madiyana tamit kazalika benn dëkk la woon rek. Bi mu demee ci la fekk ñaari xale yu jigéen doon root foofu. Amuñu ku leen rootal parce que teen bi ay 40 góor ñoo koy ubbi.
Ñoo ko daan ubbi, naam.
Moussa ñu ubbeeku benn loxoom. Te ba léegi xoolul xale yu jigéen ñi. Xale yu jigéen yi bi ñu ñibbee ci seen papa, ñu ne ko: "Ah papa, ñun de ka ñu fekk ca teen ba fële, ku am doole la, ku wóor la. Am na doole ndax moom kese moo ubbi teen bi, ku wóor la." Ba léegi si giwul xool ñu daa dem mu bësam. Papa ji daal di profité, daal di yónni waat xale bu jigéen bi ko: "Demal nga wool ma ko." Xale bu jigéen bi dem wooyu ko, mu daal di ñëw. Loolu lan lañ ci mën a jàngate? Xale bu góor bu fekkee da nga ko gis mu am diine, da nga ciy profité. Boo amee doom bu jigéen nga may ko. Yaa ngi dégg?
Allahu akbar.
Loolu jar na ko.
Dëgg la.
Gis nga góor gi dafa gis ku góor, benn amaar la gis bu jàng alquraanu karim, macha Allah, paa bi daal ni ko: "Kaay ma may la sama doom bu jigéen."
Iza Ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu
wa xuluqahu fa zawwiju. Waaw, bu ngeen ko defaree rek fitna day am.
Wallaahi.
Gis nga moo tax Moussa bi mu ñëwee ci góor gi, góor gi jël doomam jigéen daal di koy may. Yaa ngi dégg? Moussa daal di fay toog liggéey fa 10 at. 10 at yam te day liggéeyal góor gi, mu nekk can li. Ba 10 at yamatee ba ñuy ñibbi ca yoon wa, ca la ko Yàlla subhanahu wa taala wax yu ne ko nag léegi ab yonente nga. Yonent Yàlla Moussa nag daal di nekkub yonent. Daal di dem war a jaamaarloo ak Firawna.
Ak Firawna.
Jaamaarloo ak moom. Bi mu ñëwee mu wax ko avant muy dem it, yat wa mu yoroon, Yàlla subhanahu wa taala nee na ko sànni
Léegi foofu la ko Yàlla yebalee ci Moussa, ci Firawna.
Ci Firawna ba muy ñibbi. Ba muy ñibbi dañoo seddoon, jamonoy sedd la, période sedd la woon. Mu daan ni leen: "Xaar leen ma dem wuti ji ay xal, la'allakum tastaluun." Te surtout Shu'ara. Moo tax alxuraan dafa doy waar.
Wallahi.
Côté yi moo détaillé lii.
Côté yi Moo tax Yàlla di wax ni, Yàlla di wax ni: Izhab ila Firawna innahu taxa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxsha.
beneen côté détaillé la neen. Gis nga.
Allahu akbar.
Idhaba ila Firawna. Yaa ngi gis Yàlla subhanahu wa taala daal ni yonent Yàlla Moussa ak Haroun, yéen ñaar ànd leen ngeen dem wax ak Firawna.
Nañ ànd.
Léegi nag Moussa, yet wa mu yoroon, ba mu ko sànnee daal tiit, daal di daw. Ndaxte jaan la. Ba mu ko sànnee yet wa, mu sànni ko, mu daal di nekk jaan. Mu daal di daw. Lan moo tax Yàlla daf ko doon entraîné foofu? Ndax Moussa bu ñëwoon rek sànni yet wa ca kanamu Firawna, na gaaya dawee moom it noonu lay dawee. Looloo waral ba Yàlla entraîné na ko ci àll bi ba mu miin affaire bi. Mu doog a dem nag daal di sànni yet wi, mu daal di nekk li nga xamante ni moom aw Jaan mu nekk kéemaanam.
Mooy jaan.
Ci lañu woo njibarkat ya, ñu daal di ñëw. Njibarkat ya ñu daal di ñëw.
Ñu ñëw.
Ñoom it daal di mën nañ, mais ñoom njibarkat yooyee yàgg nañ ci njibar. Ndax ñoom njibarkat yooyee ñoo waxoon Firawna ay jamono bu yàgg. Xamaloon ko ni ko kii daaneel sa nguur at mii lay juddu. Njibarkat yooyee ñoom ñoo ñëwaat.
Ñëwaat ci Moussa.
Xam nañ njibar, mais xamoot yëgatuñ sax lu xew ndeysaan. Ba Moussa sànnee bant ba mu nekk jaan, ñoom xamee nañ ca ni ah, lii du njibar.
Yat ba.
Fa xarru sujjada.
Wallahi.
Ñoom ñëpp ci benn waxtu ñu ngi nekkoon doon dimbali ak kéefër.
Ñu sujjóot.
Ci benn waxtu commencé nañ di dimbali ak imaan. Kon doomu aadama ci benn sens rek, benn waxtu rek mën na cee changer. Mën ngaa déglu benn émission Dakar Buzz rek, jaare fa daal di baax.
Allahu.
Benn émission rek bu Amar di def, nga jaare fa daal di yiw. Ñaata yoon la jigéen déglu benn oustaz rek jaare fa daal di muuru?
Wallahi.
Gis nga loolu moo dal gaaya. Ci benn waxtaan, ci benn jotaay ñoo ñëwoon ngir tiiñal Firawna. Ci même jotaay ñoom it ñoo mujj a gëm ki nga xamante ne moom moo di yonent Yàlla
Moussa. Qaalu amanna bi rabbi Haaruna wa Muusa.
Gëm nañ yàllay Haaruun ak yàllay Moussa.
Moussa.
Xam nga la moo tax? Parce que am na benn instant bu Firawna ni woon Moussa: Kan mooy borom asamaan ak suuf? Qaala Firawna ma rabbul alamin.
Wallahi.
Ah, qaala rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinin. Qaala liman xawlahu.
Alaa tastami'un.
Ministre yeeg njibarkat yi. Qaala liman xawlahu alaa tastami'un. Firawna, Moussa daal di adduwaat: qaala rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin.
Allahu akbar.
Waaw, gis nga, qaala rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin. Qaala Firawna ma rabbul alamin. Qaala rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinin. Qaala liman hawlahu alaa tastami'un. Qaala rabbukum wa rabbu Qaala la in ittaxadta ilahan ghayri
abaikum al awwalin. Allahu akbar. la aj'alannaka minal masjunin.
Parce que instant boobu commencé naa utiliser force. Gis nga li ma doon wax ci njiitum réew. Bu dictature rek doole lay utiliser.
La minal masjunin. Qaala awalaw jituka bi shay'in mubin. Qaala fa'ti bihi in kunta min as-sadiqin. Loo indi? Mu ne ko bant, sànnil, mu daal di nekk jaan. Fa alqaahu fa ida hiya thu'baanun mubin. Wa naza'a yadahu fa ida hiya baydaa'u linnaadirin. Qaala lil mala'i hawlahu inna haadha la saaxirun aliim. Kii day njibar, ah, yuridu an yuxrijakum min ardikum bi sihri.
Fa maadha ta'muruun?
Lan la ñuy def? Yaa ngi dégg? Ah, Firawna nag daal di woo njibarkat yi, ñu daal di ñëw.
Boobu commencé naa jaaxle.
Affaire yi commencé naa Jaaxle, commencé naa jaaxle.
jaaxle.
Yaa ngi dégg? Ba njibarkat yi gëmee nag, léegi lan moo fi des? Utiliser doole.
La uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaaf.
Dinaa dagg loxo gauche ak tànk droite. Mbaa
Wala usallibannakum fi juzu'i naxl.
Damay dagg garab yi tàndarma, daaj leen ci, dama leen ci daaj ba pare samp leen. Firawna, Firawna bon.
Wala taalamunna ayuna ashaddu azaban wa abqa.
Di ngeen xam man, ah, ak seen yàlla ji ngeen di wax, kan moo gën a metti mbugal.
Allahu akbar.
Mais boobu gars yi quwwatul iman moo ëpp lépp doole.
Moo nekk ci ñoom.
Gars yi ragalatuñ. Ñu ne ko defal lu la neex. Ñun ci yàlla lañ jëm. Ñun ci yàlla la ñuy dellu.
Allahu akbar.
Xoolal, xoolal, xoolal njibarkat yooyu. Xoolal njibarkat yooyu. Ci même waxtu ñu ngi doon tiit, ñu ngi doon ragal, waaye xoolal, doon ñëw ngir liggéeyal Firawna. Mais ci même waxtu Firawna ngi leen di menacer, ñu ne ko lu la neex defal. Ñun ci yàlla subhanahu wa taala la ñu jëm.
Allahu akbar.
Ci instant boobu nag ci la Firawna gën a mer nag. Ah, gars yi nag ñu daal di jug pour rey ji ki nga xamante moom moo di yonent yàlla Moussa ak ki nga xamante ne nii moom moo di gaa yi nga xamante ne ñoom la àndaloon.
Waa
Ci nag ci la Moussa génn dëkk bi nag daal di dem. Ànd ak gaa yi. Firawna daal di génn moom it.
Topp ko.
Ànd ak Haamaan ak soldaar yi ñoom ñépp. Ñu daal di génn nag ngir dàq ji ki nga xamante ne nii moom moo di yonent yàlla Moussa. Far yàlla yonent yàlla Moussa jël yoonu géej.
Allahu akbar.
Yoonu géej.
Géej amul frontière.
Ñu daal leen di dàq, di leen dàq bañ dem. Yàlla nee na si alquranu karim, ñu dem ba ñoom ñaar ñuy séenante.
Moussa ak Firawna.
Ñu Moussa ak Firawna. Mbooloo Moussa Mbooloom Firawna.
ak Moussa. Allahu
ñu commencé séenante. Falamma taraa aljamaani.
Qaala asxaabu Moussa.
qaala Asxaabu Moussa.
Inna la mudrakun.
Inna la mudrakun.
Allahu akbar.
Xoolal bi mooy taraa, mooy ñooy séenante. Biñ demee bay séenante rek, qaala asxaabu Moussa inna la mudrakun. Rek waa kër yonent yàlla Moussa daal di tiit. Ay Moussa, waxal, ñun dinañu jàpp di. Kon ndekete ruya mën naa am. Gis, mais idraak du am. Séen naa la, mais ñëw ma ba téye la.
Mënuma laa jot.
Waaw, moo tax yàlla ci alxuraan mu daan ne laa tudrikuhu al absaar.
Wa huwa yudrikul absaar.
Mooy idraak mënta am. Xoolal Moussa daal di tontu daal ne qaala kallaa.
Inna ma'iya rabbi.
Inna ma'iya rabbi.
Allahu akbar.
Solution dina ñëw. Loolu lan la ñuy jàngal? Mbokk, lu mu xat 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 xat, sa àdduna lu mu metti metti metti, gëmal yàlla.
Wallahi.
Xoolal ñaari mawqif laa lay nettali ba ñett. Moussa dem na ba ci ak tefes, di seen ne Firawna muy ñëw. Mu gëm ni yàlla dina ñëw. Mais xamagul lu xew. Pour ma gën laa confirmer li nga doon wax sànq, ni Moussa xarul géej. Xamul woon sax luy xew. Xamul woon ni yat wi mën naa Moussa daa jàppoon ni yat wi moom pour jaan kese la.
mën naa xar géej gi, xamu ko. Pour jaan kese la.
Ndekete yooyu yat wi yeneen ak yeneen a ngi ci.
Allahu akbar.
Moom la mu naxe, la mu bëggoon a naxe yàlla. Xam nga Moussa, yàlla mus na koo laaj ne ko sa loxo bi lu ci Wa maa tilka bi yaminika yaa qaala hiya asaaya atawakka'u alayha biha ala ghanami wa liya fiha ma'aaribu uxra.
Lu ci nekk, waaw. atawakka'u wa ahussu
Am naa ci yeneen soxla. Daa bëggoon pour yàlla laaj ko yeneen soxla yooyu yàlla. Yaa ngi dégg, pour waxtaan wi gën a neex, parce que Moussa da daan wax ak yàlla nii di dégg baatu yàlla. Wa kallama Allahu Moussa Taklima.
taklima.
Loolu yent yàlla Moussa kese moom moo ko amoon. Moo tax Moussa mooy kalimullah.
Allahu akbar.
Léegi nag yent yàlla Moussa, wa liya fiha ma'aaribu uxra joojee mu waxoon yàlla. Ndekete yàlla moom it yet bi am na ci ma'aaribu uxra, am na ci yeneen mbir yu ci nekk. Mais yent yàlla Moussa xamu ko. Moussa pour moom bant bi bu ko sànnee daal jaan rek la mën a nekk. Allahu akbar. Falamma taraa aljamaani.
Qaala ashaabu Moussa inna la mudrakun.
Qaala kalla inna ma'iya rabbi Yàlla dina ñëw de.
sayahdin.
Allahu akbar. Foofu nag la koy yàlla yabale Jibril. Mu ne ko na dóor bant bi ci géej gi.
Idrib bi asaakal bahr.
Idrib bi asaakal bahr.
Allahu akbar.
Yonent yàlla Moussa jël yat bi rek fëgg ko ci tefes gi. Il dóor. Rek géej gi daal di ubbeeku.
Xar.
Daal di xar.
Mais est-ce que avant muy xar géej gi da daan toog fu mu dem rek naan damaa war xar géej gi, suba damay xar géej gi?
Déedéet.
Moo xam bi
Déggoo li ma la wax. Dégg kaay ma wax la leen. Ma jógee yow ci mu'jiza. Foofu yow li ma laaj nii, laaj bu sew mu ngi ci. Muy mu'jiza ak karaama. Mu'jiza Muy kéemaan boo xamante ne ni yow kese yaa koy man.
Yaa koy man.
Loolu pour yonent yi la. Yonent booy def mu'jiza. Karaama muy kéemaan. Karaama pour awliya yi la. Wàllu yi. Ah, lil awliya karaamatun laa tunkaru.
Est-ce que karaamatul ayni amul?
Léegi karaama yooyu nag, karaama yooyu du looy woote, du looy wax. Karaama lu lay bett la. Karaama lu lay bett la.
Mën naa am, mën naa bañ a am.
Mën naa bañ a am. Amaar nga génnoon léegi ci tali bi rek. Benn camion naroon a daanu rek, Yàlla may la nga jékki-jékki rek xëcc ko mu taxawaat. Camion bi jotul daanu. Neewoo fi naan dinaa téye camion subaat.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Dinaa naaw suba, déedéet, lu lay bett la. Rek nga daan def karaama. Moo tax képp koo xam te ne day woote ak karaama, di ko woote ak di woo nit ñi di ko def ci seen kanam, kooku Seydil Hadji Malick nee na yaa ngi soof ba mel ni góor guy gis mbaax.
Allahu akbar. Seydi Hadji Malick moo ko wax de.
Mbaax jigéen lañ ko xamee.
Wallaahi.
Yaa ngi dégg? Mais góor bu gisee mbaax rek day soof.
Wallaahi.
Mais ci jigéen soofut.
Wallaahi.
Yaa ngi dégg? Noonu la soofe. Yaa ngi gis, moo tax même mag ñi bëgguñu ko woon. Karaama lu lay bett la. Nga jékki-jékki rek def loo xamante ne ni yow daf yow sax yow yëgoo woon. Yëgoo woon ni lii mën nga ko. Yàlla daal di ñëw. Waaye képp koo gis muy naaw ci jaww ji ak a dox ci air bi, naan dinaa def sàngam ak sàngam, kooka boo xoolee au fond, seytaane ngemb na ko. Ida raayta rajulan yatiiru wa fawqa maai lbahri qad yasiiru Wala yuraaci sunnata annabi fa daaka mustadrajun aw bidiyu.
Masha Allah.
Nee na boo gisee benn waay mu naan damay dox ci géej géej, wala damay xar géej géej, wala damay naaw ci jaww ji, Te boo ko xoolee daray njàngalem islam nekkul ca moom.
Damay téye ngelaw rek.
Xamal ni kooku ku ñuy jay la, ku ñuy ruux la. Sanastadrijuhum
min xaysu laa yaalamuun.
Wa
umli lahum inna kaydi matin. Allahu akbar.
Wala mu nekk koo xamante ne bid'i la. Bi maanaam affaire bidaa moom moo ko sonal, moom moo ko def. Kon yonent Yàlla Muusa noonee la xare géej gi. Dafa am lu taxoon rek. Benn mbir moo xew, Yàlla subhanahu wa taala ne ko jëlal yar wi nga dóor ko ci tefes gi, géej gi daal di xar. Yonent Yàlla Muusa xar ko. Te xoolal ba mu ko xaree pare na ca de. Waaw, da ngaa yaakaar ni Moussa dafaa nekkaat di tëj géej gi, dafa doon tourné yaakaar ni mën na ko tëjaat. Ko demal, yow pare nga ci.
Yàlla daal ko tëj.
Waaw, watrukil bahra rahwan innahum jundun mughraqun.
Mughraqun. Allahu
Yàlla nee na yonent Yàlla Moussa bàyyil géej gi, bàyyi ko noonu. Moo tax Moussa am na ñaari mbir yu ci am. Bee passé sama benn oustaz bu may jàngal, Imam Papa Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax. Mooy sama sëriñ, moo ma jàngal. Dafa expliqué ni tefes yi ñaari tefes la yu sorantewul. Te boo demee ba léegi nii fi nga xam te ne moom moo di fi mbir mi amee woon, ca fa nga xam te ne moom moo di Égypte, fay Bahrul Ahmar, dafa am beneen tefes bu nekk ci wet gi. Moussa fa la jaar. Gars yi bi ñu ñëwee ba ci biir ci lañ xar. Donte que am na benn mbokk, benn docteur bu ma doon jàngal Égypte, doon expliquer ni affaire bi géej gi dafa xar dem ba ci digg bi, def nii génnaat. Daal di génnaat. Léegi nag avant mu ubbeekuwaat ci beneen tefes gi, ñoom Firawna bi ñu ñëwee, bi ñuy dugg ba yegg ci digg bi, fekk na ñoom Moussa génnaat.
Loolu yëpp ci kéemtaanu Yàlla la.
Looloo waral Yàlla daal di dóor géej gi nag, Firawna daal di lab.
Allahu akbar.
Daal di lab. Haamaan lab. Soldaar yi lab.
Ñoom àndoon ak ñoom, ministre yee lab.
Ñoom ñëpp daal di lab.
Maanaam waa opposition ba daal ñoo lab.
Ñoom ñëpp daal di lab.
Waa kii ba nguur ga, opposition bi ñoo labul.
yaa ngi gis nguur ga Daal di lab. Bu ko defee loolu Yàlla subhanahu wa taala daf ñu ciy jàngal. Ab jullit day wóolu Yàlla.
Wallahi.
Xoolal nga dem ba séen ku lay rey. Mu ngi nii di ñëw. Nga ni Yàllaa ngi fi.
Allahu akbar.
Yonent bi sax loola def. Aboubacar keroog, ñoom ñaar ba ñu nekkee ca xuntuma. Gis nga keroog Aboubacar nee na ku ci xool ay tànkam ci yéefar yi dinañu gis. Ah, yonent bi ne ko ma zannuka bisnayn allahu thalithuhuma. Yonent bi tëddaat na di nelaw, ab yéefar fekk ko foofu fi mu tëddoon di nelaw, daal di jël jaasi teg ko ci putam. Ne ko kan moo mën a tee ba du ma la rey? Wallahi ci lu simple, yonent bi ne ko xanaa Yàlla.
Allahu akbar.
Yàlla.
Am yaqin.
Am yaqin rek.
Ci Yàlla rek.
Am gëm Yàlla gu dëggu ni Yàlla moom bu ñëwee mën naa. Mais yonent bi mu ne ko Allah noonu rek, waa ji daal tiit ba jaasi ji waat. Jaasi ji waat, yonent bi sax daal di koy jël, daal di koy teg ci putam moom yéefar bi.
Allahu akbar.
Daal di ko kan moo mën a tee ba du ma la rey? Yéefar bi commencé koo baalu, yonent bi daal di koy baal ci baal bu rafet. Yéefar bi loolaa tax mu daal di tuub. Ñibbi wax ko waa këram, waa këram daal di tuub, daal di dugg ci islam.
Allahu akbar. Xikma.
Kon foofu lan lañ bëgg a jàngale? Ab jullit day gëm Yàlla.
Day gëm Yàlla.
Yonent Yàlla Muusa Ku dégg Firawna ci ak mbonam, ku dégg Firawna ci ak dooleem, ku dégg Firawna ci ak mën a reyam.
Te wóolu ko.
Xoolal Firawna, ay njibarkat ni ko yow kiy daaneel sa nguur ren lay juddu, mu commencé joxe ordre.
Liir bu juddu ci dëkk bi, boo nekkee góor ñu rey la.
Allahu akbar.
Kon Firawna amoon na doole.
Lool.
Te loolu la Yàlla wax ci Alquran. Nee na Firawna dafa amoon doole. Inna Firawna ala fil ard.
Wa jaala
wa jaala ahlaha shiyaa. Bokk na ci jikkoy président bu bon. Nga xam te ni képp ku ko def yaa ngi ko royee ci Firawna. Wa jaala ahlaha shiyaan. Yàlla nettali na ko ci Firawna. Mooy fexe ba dëkk bi, yow ñi ànd ak yow, ñi far ak yow kase. Keneen ku farut ak yow Tekkiwul dara ci dëkk bi.
bokkul.
Yastad'ifu taa'ifatan minhum. Di néewal doole ñenn ñi. Loolee moom moo nekkoon jikko Firawna. Mais xoolal Moussa, gëm Yàlla gi mu am. Mu ngi seen nii Firawna di ñëw. Mu daal ni man Yàlla laa àndal. Yàlla laa àndal.
Allahu akbar.
Kon loolu la ñuy jàngat ci xisatu gante moom moo di yonent Yàlla Moussa. Yonent Yàlla Moussa daal di am ndam. Ña mu àndaloon am ndam. Firawna tamit kazaalika daal di perte.
Am ndam.
Ña àndoon ak moom perte. Te nag loolu moom mooy sunnatullahi fil kawn. Mooy ba yawmal qiyam képp ku ànd ak Yàlla yaay am ndam.
Yaay am ndam.
Képp ku àndut ak Yàlla doo am ndam. Lii mooy li ñu Yàlla subhanahu wa taala jàngal. Beneen bi mooy nañu xam ni Alquranul karim, xissa yi ñu Yàlla di nettali, pour lii la am maar.
Pour exemple yi rek. Wallahi.
Lii la pour ñu toog di ko jàngat. Ñu bari dañoo yaakaar ne Alxuraan daal mooy téere bi ñu jàngal sangum farata ak njàpp ak julleek, ku sàcc dagg loxoom, waaw, ku njaaloo ndir ko 100 yar.
farata
Loolu lu ndaw la ci biir Alxuraan. Alxuraan desaat na yeneen mbir yu Yu baree baree ci naka la ñuy fale président réew.
ay mbóot yu bëri ngi ci biir.
Ak réew lan moo koy jëmale kanam. Lan moo koy dellul ginnaaw. Yooyu yëpp Yàlla mu ñu koy jàngal. Jàngal nañ ko ci xisatu yonent Yàlla Moussa ak yi nga xamante ni moom moo di Firawna. Ay yooni yooni yoon yoo xamante ni Yàlla mu ñu ko ci jàngal. Kon loolu dafa jar a bàyyi xel. Ñu xam ni xar géej ga Moussa, loola nekkuloon loo xamante ni daf ko programmé woon, daf koo waajoon. Déedéet, Yàlla moom moo ñëw.
Defu ko woon buzz tamit.
Defu ko woon buzz, yëglewuñu ko woon, déedéet. Gis nga gars yi demoon nañ ba jaaxle. Ci la loolu ñëw. Yàlla subhanahu wa taala loolu la ñu nettali ci yonent moom.
Macha Allah, macha Allah, waxtaan bi neex na, am na solo. Mais comme ni ko Oustaz waxee ci commencement bi, émission bi dafa nekk loo xam ne xissa bi xaju fi.
Xaju fi.
Xaju fi, moo tax xam naa ne beneen yoon dañ ciy ñëwaat sax. Maanaam dañ ciy ñëwaat, mu nekkaat suñ deuxième émission boo xamante ni bii dañuy ñëwaat ci xissa bi balaa ñuy dugg ci yeneen ak yeneen, parce que incha Allah moom dama ko bàyyi, dama koy xëccaat di ko xëcc ndànk-ndànk ba muy ñëw di adhéré wu, incha Allah. Mais balaa ñuy tëj, dafa am benn sew-sew, man benn jàngat bu ma def ci waajooju wax day xar géej gi. Dama dégg bi mu ko waxee ñu bëri dañ ne dañuy jaar ci géej gi dem, mais damaa dégg Alquran ne wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayy. Léegi aaya boobu même sax bu fekkonte ne nii ak ba pare, ñaareel bi mooy man damaa gis ni géej rab yi fiy dund, ay gaynde géej, ay xeer yoo xamante ni yëpp a ngi ci biir géej gi. Yow boo xaree géej gi nan ngay def ak loolu quoi?
Waa, xam nga sax man li ma jaaxal, bon, wallaay wax fa dëgg Yàlla. Li nga wax sànq moom laa dund. Billaahi sama téléphone dama koy yor nii, mais saa ma gisee lu jëm ci wax jooju, damay avancé. Waaw, aw ma temps sax pour déglu ci yu ni mel.
wallaahi Amul jot, amul sens.
Mais xanaa kay man comprendre moon sax. Bu ko xaree da koy ba far bàyyi noonu léegi.
Man kay loolu laa moo ma jaaxal.
Mu continuer.
Waaw.
Ah, xamee moon ni noonu la demee. Mais
comme que gars yi ne dañuy jaar, mais xalaatuñ xeer yi ne ci biir ak yooyu noonu.
Ak lu mën ci Waaw.
xam nga jaar ci ay xeer ba Espagne tamit. Di dëgg di def
Waaw, d'accord, moom kay moom naxar rek. Moom kay bu xaree moom gars yi moom jaar ci ay xeer moom.
Waaw.
Jaar ci ay xeer moom loolu du problème. Moom naxar rek. Bu xaree.
Waaw.
Insha Allah tabaraka wa taala man sax mën naa ma takkaale sama bagage daal.
Non, xar moom du ci am moom incha Allah.
Mu ngi noonu. Waaye dama laa bëgg a xamal ni la Yàlla subhanahu wa taala wane lu la Yàlla may. Kenn du ko doxalee noonu. Boo gisee Yàlla naan yonent bi keroog ba nga tibbee loxob suuf, sànni ko yéefar ya. 950 personnes. 950 personnes, yonent bi saa sam tibb benn loxob suuf sànni ko, mu dugg seeni bët ñoom ñëpp.
Allah.
Loolu dafa mën a nekk.
Wallahi.
Loolu dafa mën a nekk.
Kéemtaanu Yàlla.
Moo tax Yàlla daan ne ko wa maa ramayta
iz ramayta walakinna Allaha rama.
Rama. Loolu Yàlla mu ngi ci bëgg a jàngale jàngale bu sew. Mooy yow mi da ngay dund diine. Yow mi da ngay dund islam. Yi nga xamante ne ni yaa ngi koy def pour mu wane ne yow mii ku egg nga ca Yàlla subhanahu wa taala, du looy wane. Du looy wane. Du looy wane, looy dund la ci biir ba Yàlla subhanahu wa taala feeñal la. Mbokk yi, dañoo nekk ci jamono yoo xamante ne ni jamono yu wut buzz la. Ku nekk yaa ngi jéem a xool noo siiwee. Ku nekk yaa ngi jéem a xool noo tasaa nun la xamee. Am nañu fu futteeku barki démboo njaay. Yaa ngi dégg bu ginnaaw subaa xale yu jigéen ñi ñu ngi leen di nax. Ñu ngi leen di fay alal jom te ni dara jaru ko. Ëllëg dinañ ko réccu.
Wallaahi.
Yaa ngi dégg loolu dara, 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 dara jaru ko, wallaahi alazim. Gis nga bëgg buzz bu mu tax nga def lu defuwul. Bu mu tax nga wax lu waxuwul. Bu mu tax ngay woote loo xamante ne ni yow mënuloo ko. Loo xamante ne nii bis dina ñëw bootul di nga ci gàcceel sa bopp. Te wallahi alazim, am na ñoo xamante ne nii bëgg a siiw dina leen yóbbee aw fen woo xamante ne nii dinañ dem ba mujj dinañ fi jaare Diw bu fenetee dañ naan ko yow de yaa mën a fen bay mel ni diw.
Ñu bind ko ca kaw aras.
Waaw, yaa ngi dégg. Bëgguma tudd kenn nag, waaye gis nga am na fen wante ni bu koy def nii Sénégal, di nga fi mujj a jaare. Ku feneti dañ naan la yow mii de yaa mën a fen bay mel ni diw.
Ba mel ni diw, waaw.
Ba mel ni diw.
Waaw.
Comme yaa ngi dégg, comme nañuy wax naan yow de dugg nga ni rubba. Xam nga rubba? Daaw dégg ñu naan rubba.
Waaw, daan naa dégg.
Yaa ngi dégg, nee nañ rubba, xam nga tubaab yi bu njëkkoon ñoo fi nekkoon. Yaa ngi dégg, dañoo amoon di def, tubaab yi dañ daan jël ci femme sénégalaise yi ak africaine yi. Ñu leen di liggéeyal seen biir kër. Léegi nag benn xale bu jigéen bu daan liggéey ci biir kër tubaab bi nag, gouverneur bi nga xam te ne ni moom moo nekkoon Thiès, nee na ka ko doon liggéeyal, kooka muy indaaloon xale bu ndaw ci biir kër gi. Xale bu ndaw ba nag rey doomu tubaab bi. Ndaw sa mu tuddoon Rubba. Rubba moomu tey mu dee.
Waaw, waaw.
Moo tax léegi nag ku dugg rek def crime, ñu ne ko yow di dugg nga ni Rubba. Loolu moom moo ko waral.
C'est ça.
Waaye gis nga, am na mbir yoo xamante ni nii da ngay bàyyi ba Yàlla may la ko.
Wallaahi.
Waaye naan dinaa def sàngam, dinaa def sàngam ak sàngam. Ci population boo xamante ni nii jànguñu. Beneen bi fi may jeexale, loolu waa Sénégal laa koy wax. Ngir Yàlla, Sénégal nañu am fulla. Nañu jéem a xool lu ñu jëmale kanam. Nañu jéem a xool naka la ñuy liggéeyee. Naka nañu jéem a xool suñu li ñu Yàlla may. Nga xam te ni tubaab yi ñoo ngi koy sàcc di ko yóbbu. Naka la ñuy fexee ba suñu ndawi réew daal ci jariñu. Yaa ngi dégg, ndaw ñi am ay liggéey. Yaa ngi dégg, bu ñu nekkee ci Facebook bi, ci YouTube bi, fu ñu mënti nekk ñuy topp li nga xamante ni moom moo am njariñ. Waaye réew mi moo nekk réew moo xamante ni nii doy na waar, yàqu na. Tey jii boo invité woon léegi benn oustaz boo xamante ni dafay wax ay njariñ yu jëm ci réew mi, yuy yee ndaw ñi, yee jigéen ñi, nga invité léegi benn caaxaankat. Caaxaankat boobu la nit ñi dem di Mooy ëpp buzz, Fii moom la ñuy aimé.
Mooy ëpp buzz, moom la ñuy moom la ñuy aimé. Moom la ñuy aimé, waaw.
Loolu population boobu dafa nekk population bu te ne nii pour mu jëm kanam dafay jafe.
Daif.
Yaa ngi daif jiddan. Kon il faut ñu bàyyi xel bu baax. Nañu jàng ngir Yàlla.
Wallaahi.
Nga aay bi njëkk a wàcc ci Alquran moom moo di iqra.
Bismi rabbika.
Iqra la Yàlla wax. Jàng rek de mooy li sax. Yaa ngi dégg?
Wallaahi.
Iqra la Yàlla wax.
Jàng
Jàng rek de mooy li sax. Yaa ngi dégg? Loolu rek moo ñu mën a génne ci leen te moom moo di réer gi ñu nekk. Il faut ñu jàng. Gis nga, bu ñu jàngulee, ku jug dinañu ñax.
Perte.
Jibarkat bi dinañu nax. Borom xam-xam bi nga xam te ne day fowee aaya yi, fowee xadis yi, dinañu nax. At tijaaratu bil adyaan hiya tijaaratu raija fil mujtama alladi yantashiru fihi al jahl.
Wallaahi.
Jënd ak jaay bi gën a jar, jënd ak jaay bi gën a jar ci kaw suuf mooy dëkk bi nga xamante ne nii ustaas ya fa nekk dañoo mokkal aaya yi, mokkal xadis yi, ba pare bandi lu leen neex dañuy def population bi.
Wallaahi.
Gaaw a gëm baaxul. Sénégalais ñemewul weddi. Ñun Sénégal ñemewuñu weddi.
Foo nga ñaaw njort.
Yaa ngi dégg, il faut nga ñaaw njort.
Wallaahi.
Am na loo xamante ne nii ku la ko wax ci lu jëm ci sa wàllu diine, ne ko qul haatu burhanakum Qul haadihi sabili ad'u
in kuntum saadiqin, wallaahi. ila Allahi ala basira
ana wa man ittabaani. Damay woote, damay wax, waaye dafay nekk ci lu leer. Waaye yow lu ñu wax nga gëm. Boo xëyee yaa ngi ci WhatsApp bi, yaa ngi ci Facebook bi, topp ay vidéo yoo xamante ne ni amul la benn njariñ. Mbokk yi, ngir Yàlla, dugg leen ci groupe yi leen di jàngal seen diine. Baytul Atfal moo ngi fi. Yeneen ak yeneen mu ngi fi. FJM mu ngi fi. Am nañ groupe yi tudd ay jami.
Wallaahi.
Ñoom ñëpp islam la ñuy liggéeyal. Ah, mouvement juste yooyu yëpp. Ay groupe yoo xamante ne ni groupe yi diine la.
Wallaahi.
Yoo xamante ne dañuy jàngal ndaw ñi.
Kese.
Di leen wax seen diine. Di leen jàngal seen diine. Loolu moom moo ëpp njariñ fuuf. Di topp TikTok yeeg. Ah, di topp ku naan ay damay xar géej Bu subaa keneen di day naaw ci jaww ji.
di caaxaan.
Ginnaaw subaa keneen day lekk ay xeer. Ginnaawaat subaa keneen wax leneen ak leneen. Loolu daf ñuy tardeel. Kon nañ jàng suñu diine.
Incha Allah.
Jàng islam, jàng alquranu karim. Dellu ci alquran. Mu nekk lañu xissa yi. Su ko defee kenn duñu nax.
Incha Allah, incha Allah. Macha Allah, oustaz, am na solo, kontaan nañ lool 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 ci waxtaan bi ak ndénkaan yi nga xamante ni jox nga ko ndaw ñi. Man aussi bala maa tëj, dama leen di gën a dénk ndaw yi, ngeen xam ni yoonu ndaw lu gàtt la. Wallahi kenn dundatu fi 63 ans yu mat, te boo xasee ba wet say 50 ans foofu ñu ngi lay weer ak a weri. Sa moroom yi nga àndaloon yépp ay dem, ku nekk nekk ci occupé say jabar, ñi occupé seeni kër, nga wéet di seetaan say doom, di seetaan say vidéo yi yàgg ya, yéen ñi joué ay film yoo xamante ni bii baaxul, xale yi di ci jaar di ci yàqu. Xam leen ni ëllëg suñ borom dina leen tegal leen écran bu mag, xaw ma Walfadjri la leen taalal, xaw ma TFM ngeen gis, ah, mu zappel leen ni leen lii yaa ko doon def ci àdduna bi di influencer ay nit. Kon moytu leen bu baax, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax émission bi moo nekkoon émission jotaay alquran ak oustaz Mor Talla. Di nuyu sama yaay ju baax jooju noonu tànnee na nekk Amérique, ku baax a baax a baax a baax, macha Allah, damay suivre bu baax ci Dakar Buzz, chaque jour day kontaan si émission yi, moom moo nekk suñ groupe bi di poser question mi saf yooyu noonu, macha Allah. Oustaz, tàggool ba waaw.
Waaw, macha Allah, ñu ngi tàggu ñi ñu doon topp ñëpp. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala daal Mu gën ñoo saxal. Mu gën ñoo saxal ci suñu diine. Wax fa dëgg Yàlla, nekk nañ ci jamono joo xamante ne nii yi yàqaate bari na lool.
Wallaahi.
Dañu dem jàngi ji. Dañu jàngi ji ba pare di gëstu. Loolu daal laay tàggatoo. Di la jaajëfal Amar. Di jaajëfal bu baax sa taxawaay ci Sénégal, ñëpp gis nañ ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jàppale la, gën a kattanal.
Amiin. Amiin, amiin.
Waa Baytul Atfal yëpp.
Amiin, amiin.
Waa Voilez-vous ñoo leen di nuyu.
Amiin, waaw, sama groupe bi.
Mouvement Juste ñëpp. Mbokk Sénégal yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen sob, di leen ziar. Di nuyu papa Idrissa bu baax a baax, macha Allah. Yàlla subhanahu wa taala barkeel wa jazakumullahu xayran.
Amin, salaamaaleykum wa rahmatullah.